Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Jërë ngeen jëf suñu mbokk internetu Feeling Dakar. Alors, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bakkan bi nga xamante ni dina ñam dund rek, dina ñam dee. Ñu ngi fi almeeru Jaamalaay di gunge ki nga xamante ni moom moo fi bàyyeeku dem, mu nekkoon Njaay, nekkoon artiste, nekkoon comédien. Tey ñu ngi fii tey ci almeer yi, gis nañ mbooloo bi nga xamante ni topp nañ ko di ko ñaanal suñu borom, Yàlla na ko suñu borom xaaree àjjana ci barke Seydina Mohamed. Alors duñ def rek lépp li nga xamante ni mën nañ ko am ci ay témoignages fii nga xamante ni mooy almeeru Jàmmalaay rek, incha Allah dina leen ko dikkal.
محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع، وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أجتع. أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع، فألقت عصاها واستقرت بها النوى ونلت المنى ما بال عينك تدمع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. وما بال هذا الشوق والشمل جامع وذا الحبل موصول فما الوصل يمنع. فلو صوروني في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب به نتمتع.
Nga mën a defal ci nga xamante ni moo fi jóge muy Njaay.
Waaw, xanaa di ko ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko àjjana, fi mu jëm gënal ko fi mu jugee.
Allo, allo, allo.
Ku yaru la woon, ku am fulla, ku am fayda, ku mën li muy def. Mais c'est malheureux quoi, nous les artistes comédiens du Sénégal, nous les acteurs culturels, dafa am loo xam ne dafa manqué ci ñun. Te il faut que nag ñu mobiliser wu, ñun artistes yi, jug ci pour ñu mën a gagner li nga xam ne moom nañu war a mën a am ngir teral suñu waajur ak suñu njaboot. Fula borom moo koy may boppam. Dakar fulaa koy jaay. Bu fekkee ni ku ñëw rek ñam, bu yàggee Dakar bi jeex tàkk. Waaye ñun artistes comédiens yi dañu war a mobiliser wu, ji ma am ci kër yi, am ci oto yi, am ay métiers ngir buñ fi jógee suñu njaboot mën a nekk ci jàmm ak salaam. Waaye tey jii amuñu lu ñu wax kenn, ndax tey jii télévision yu bëri ñoo ngi jël acteurs culturels yi di leen embaucher, di leen fay. Dañ leen ci remercier, di leen ci sant bu baax. Mais li ma mën a wax daal ci gàttal mooy tey jii bés bi war na wane lu ne. Su ma soxla nag, buñ ci jógee, ñun artistes Sénégal yëpp ñu dajoo la waat waxtaan, waxtaanu biir nekk comme que génne ko ci Sénégal, ñëpp xam ne artistes yi kat tey jii dañoo war a jëmbat fula nag pour am dara ci askan wi. Loolu daal mooy lii ma gën a ñor.
Mais évidemment, vraiment, il fait partie de la famille de Futurs Médias, mais sa particularité, c'est que c'était un musulman, un gars pétri de talent, Mais avec une humilité mais sans précédent. Franchement, c'est une perte très lourde pour le groupe, mais pour la culture et pour le Sénégal en général.
Il était quelqu'un de sensible.
Très sensible, hein. Il est très sensible et très talentueux, très humble et quelqu'un qui savait beaucoup encaisser. C'est très important. Ndiaye, tu parvenais pas à le voir dans ses mauvais jours parce qu'il avait tout le temps le sourire et tout ce qui tournait autour de lui, c'était positif. Franchement, c'est une perte très lourde pour le Sénégal.
Merci.
Merci, jërëjëf.
Waaye jërëjëf, Yàlla Yàlla nangu ziar.
Ginnaaw loolu di la jaal ki nga xamante ni moom mooy Ndiaye. Doon la laaj rek tey yan témoin nga ñu mën a defal ci ko.
Waaw, macha Allah, ñu ngi leen di ziar waa Feeling Dakar yëpp, mais mooy li ci ñëpp seede rek ci mbaax gi, ci oyof gi, mais surtout man kon en tant que directeur de la RFM, ci Pastef gi nga xam ne mun naa ko seedeel. Maa ngi wax léegi seen collègue yi ne malgré li mu tuddoon feebar, am na ci jamono mu ngi doon def allo présidence au téléphone, ñu bari sax xamuñu woon ne dafa feebar, alors que il continue à travailler, il tenait à ce que ñu koy woo muy liggéey. Wax dëgg Yàlla, nit ku baax, ku oyof, ku am yitte. Yàlla na ko Yàlla fay taxawaay gi vraiment, Yàlla na ko maam Baye Laay teeru ci aljana yi gën a kawe.
Diine, waaye nit ku fonk nawleem ci wàllu liggéey, waaye dem yu mel nii day doon soññe ci doomu aadama yi, ñu xoolaat suñu toogaay, parce que Ndiaye moom, macha Allah, Yàlla suturaal na ko ba jàmm rek la seqoon ñëpp, ñëpp la bëggoon, ñëpp la fonkoon. Ba tey jii bisam bi, macha Allah.
Dund nañ ko ak moom.
Yaakaar Yàlla na ko Yàlla jéggal. Kon ñun doomu aadama yi dañ xoolaat suñu toogaay.
gis nañu
Ci man nag laa njëkk.
Nit ku baax la woon.
Waaw, bëggantewaat.
Ci ne
yéenente jàmm, xoolaat doxalin wi.
Indi fa mbégte, indi fa xel yu dal, indi fa foo ak ree ak waxtaan.
Ndax àdduna daal
Te dindiwul dara ci ni jullit akkan la woon.
Bëggantewaat, tàppe xol yi, àndandoo.
Xam tarixa yi nekk ci dëkk bi, boole ñëpp. Xam nga dañu yaakaar ni xëj na yenn liggéey yi boo koy def da lay jotale ak yenn yi, waaye moom dafa nekk incarnation.
Tasaaroo amul njariñ.
Fusion.
Tasaaroo amul njariñ.
Àdduna mooy Temporel bi ak mooy diine di spirituel bi.
ñàkk a yéenente amul njariñ. li gën a am solo ci doomu aadama mooy li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. Loolu yonent Seen ngëm du mat feeg yow jullit bi li nga yéene sa bopp yéene woo ko sa morom.
woon na ko ci moom. moo tax que Kër yëpp la bokkoon.
Donc nag jaajëfal moom Ndiaye ndax
Sénégal bi yëpp, parce que weesu na ndeysaan njabootam bi nga xam ne ñu ngi leen di jaale ci njëlbeen. Ñi nga xam ne foofu la meññee.
Nekkoon nit koo Référence la.
Waaye dem noon nañu ba moomatuñ ko, parce que boo demee ba nekk sa njaboot moomatu la.
Bëggoon bëggal doomu aadama yi.
Waaye tamit da ngay taxawal sa njaboot ba léegi Parce que li ñu gis ci moom rek, ça veut dire que ci njaboot bi lañ ko jëlee.
Doomu aadama. Doo gis Ndiaye mukk muy ñëw
Te njabootam defoon nañ ci moom loolu mooy am diine.
Ba pare bëggoon Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, kooku moom du ma jóg ci di ko wax. Bëggoon xasida Sëñ Tuubaa yi, lu mu tuuti tuuti alxuraan mi ngi ci dënnam. Yooyu sax dañ ci daan werante man ak moom, parce que ñaari doomu daara lañu. Bu ñu waxee maa ngi moom, léeg-léeg ñu dugg ci xasida yi, léeg-léeg ñu dugg ci alxuraan yi, léeg-léeg ñu dugg ci leneen ak leneen. Donc mu doonoon ànd boo xam ne daal tey jii ñëpp wéet nañ, waaye man tey wéet naa. Waaye la woon.
Ci mujjee waxtaan rek matul 2 semaines.
Waaw, sama lépp la woon, sama lépp la woon vraiment.
Voilà, comme ni ngeen ko xamee rek, tey daanaka kilifa yëpp rawatina ñi nga xam ni
Daal yëg naa loo xam ne
Ki nga xamante ni moom mooy Ndiaye. Nga gunge ko tey, lan nga ñu mën a wax ci moom?
Ndax
Waaw.
Mosoo dégg benn yoon Ndiaye génn wala mu génnul kenn.
ndax Danoo jiitu rek ñëpp, ala kulli xaal daañu ko fekk.
Gore na ba dem.
Kon nag dara jaru fi dara, nañu gëmaat Yàlla, joxaat Yàlla cëram bi moom tey, ñaan Yàlla bu baax a baax lépp lu ñu def ci lu safaanu, moo xam mu baax, Yàlla na suñu borom jéggal, Yàlla jéggal Yàlla rek moo jar a ñaan. Njaay nit ku baax la woon, macha Allah. Fii rek boo fi ñëwee doomu aadama wane na nit ku baax la woon. Kon Yàlla na ko Yàlla wane leeg Seydina Muhammad, sunu sang bi nga xam ne amuñu lu dul moom, mu teeru ko, jébal ko sunu borom, mu tàbbal ko aljana bi jaahi nabil Mustafa. Vraiment, vraiment sant nañ Yàlla daal. Waaw, sant Yàlla bu baax.
Jërëjëf.
Jërëjëfati, jërëjëfati.
محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع، وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أكتع.
أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع، فألقت عصاها واستقرت بها النوى، ونلت المنى ما بال عينك تدمع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. وما بال هذا الشوق والشمل جامع، وذا الحبل موصول فما الوصل يمنع. فلو صوروني في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب به نتمتع.
Jërë ngeen jëf suñu
Parce que fii ku ñu fi jenc, man am naa ngëm-ngëm ni La baatu laa ilaaha illallah yi ñu fiy wàcce keroog, li ñu ko bi ñuy dem, li ñu ko gungee, bi ñu ñibbisi tam, baatu laa ilaaha illallah ku ñu ko jàngal, man gëm naa ni Yàlla mën na cee rus jaam ñi dugal ko ca àjjana.
à chaque fois rek.
Moo tax xel mu dal rek lañ ci am ci yaakaar, di ko ñaanalaat encore, Yàlla na Yàlla bañ ko, Yàlla
di jaajëfal
bàmmeelam.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.